Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Teral nga gan ñi. Sëriñ Assane, yàlla na fi xel yi bàyyi. Yow, bëgg gi nga bëgg yonent bi moo tax nga ber ko. Nit ñaa ngi rawante ci bëgg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ngay nit ku baax, dëkk bi ñëpp teg la place. Li la war ci gàmmu gi lépp def nga ko. Bi nga dimbalee sa mbokk yi ba pare, dama ne bi nga dimbalee say mbokk ba pare, dangaa dikk ni ci jàmm Yàlla yi. Sama ju baax jaa ngi ni toog, bàyyi bi tey mu baax mii nga xam ne doo wéet benn yoon. Foo toog boo gëstoo rek gis ko mu nekk sa wet, te du la digal lu bon benn yoon. Lépp loo bëgg a def ci lu baax, boo ko waxtaanee ak moom mu ne la yokkal loolu. Mag ju baax nii lay mel. Yàlla na nga fi yàgg, yàlla na nga fekki lépp ci dara ji Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye Sëriñ Assane, jërëjëfati. Lii dafa neex. Yow yaay yëkkati sa téléphone woo nit ñi, ñëw leen xewlu. Boo yekkee añ yaay woo nit ñi, boo yekkee reer yaay woo nit ñi, boo ubbee war a ndékki yaay woo nit ñi. Sa saal bi kenn du la fekk mel yow képp nga toog. Saa boo toogee am ñu la wétt, te ñi lay wéttali ñëpp say wopp lañ, say àndandoo yi démb lañ. Yàlla man na laa dénk teraanga nga fàtte démb, wut ay xarit yu bees. Waaye amoo xarit yu bees, amoo xarit ci tey. Ñi nga daan àndal démb, ñooñu ngay àndal tey. Ñu tuddee la Imam Assane Cissé, nga jël jikkoom yëpp, bàyyiwoo ci jikko yi dara. Li nga war a def ci lu baax yaa ngi koy def. Yaa ngi dimbali nit ñi, yaa ngi yóbbu nit ñi ñu siyaare Seex Tijaan, yaa ngi yóbbu nit ñi ñu siyaare yi Seydina Muhammad. Bu ñu wootee gàmmu gi ban ci ba pare toog silence. Sëriñ Assane bi tey as gor nga, noobul nga, ab jullit nga, ab taalibe nga. Damay gàmmu gi kenn mën na ci. Joxe nga nag yi, joxe ceeb yi, joxe xarit, dimbali ñi nga war a dimbali. Kon tubaarkàlla macha Allah, boo defee jëf ju mel nii, woo mbokk yi, xarit yi, ñëpp dikk toog, lii mooy gàmmu. Ñu jàng alxuraan, jàng nag mbindu Mawlana Cheikh Ibrahima, sëti Cheikh Tidiane yi toog, sëti Baye Niass yi toog, mbokk yi toog, xarit yi toog, am di jàmm yi toog. Lii mooy gàmmu. Waaye sunu mbokk, sunu xarit, lii du ma ni gulet de. Alaaji Moustapha Biris, Alaaji Moustapha Biris ki nga xam ni nag dama ne liggéeyu bàyyi lay mottali ci biti, liggéeyu Mawlana Cheikh Ibrahima sa sëriñ moom ngay métti mottali ci bitim réew.
Tudd William di ko jur Joojo Jaw Simer, Joojo Jaw Simer, Emmanuel Baye Simer Sénégal, Yirim Mbay Fara Jaw, Fara Jaw Samba Jaw xool man jaam Malick Kumba Fara Jaw Kuma Njog nday jur na ma Kuma Njog damel président buur damel ma xool jël jur sa maam bu musaana xëy tudd Thomas ko jur William Joojo Jaw Simer, Joojo Jaw Simer sa maam Emmanuel Baye joojo mel ni yàlla waaga Bala Kuri Bamba, Bala Kuri Bamba la joor mooy baayam la joor ak kur joor ak masi joor joor faagoon ci sekk la seen baay tudd. Waaye ngoone la la sukaabe ngoone jëy sa maam borom fukki jabar nag juróom benn guro, borom fukki jabar naa juróom benn guro. Boo génnee ni lay mel sa mbokk ak ñoom nga taxawal. Alaaji Bay ay bitee la baayam tudd Babacar Marème, Marème Mati Xujo, Mati Xujo, Abdou Xujo, Oli Xujo bokk ndey ak baay. Alaaji Moussa nee na sama waay ñëw na. Yirim Bay Fara Jaw, Fara Jaw Sall ba jow xamal jam jam ñu seen jam ku ne jur na buur bi seen jigéen jong nañ ko saa yi ba fanaan boobu. Alaaji Moustapha sama waay ji ñëw na. Ni nga doonee buur ci Sénégal, noonu nga doonee buur Nigéria. Bu demee Nigéria, sama nit ay buur la ci Ndiaye Roi Efek la sa baay tudd, Osogbo baayam buur la, Okor mi ko jur buur la, ak Paan buur la, Afiye buur la, Udofie buur la, Edek buur la, Ukpo buur la. Ni nga juddoo ci Nigéria, Sénégal nga juddoo ci Nigéria. 33 domaines yëpp, 32 yi sant Fall, kenn ci sant Diop muy la Diop Diop te ngoone la triya moo tax.
Moustapha sama waa ji ñuy mbaj fara jow fara jow saar ma jow xool maram cam cam.
لأهل سر برهام
أمين الله في الأرض.
كفيل الأمر برهام.
أمين الله في الأرض.
Ku laajte loolu?
كفيل الأمر برهام.
Ku laajte loolu? Ku laajte loolu?
Yow say baay jug ñu mag say baay jug ngay laajte sa wàll loolu tuub ko wax astafurlah. Man wax naa loo waxal
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم.
Fa tabarkàlla, waaw leen góor, bis moom bis yonent bi la ni ngeen koy dugalee xasaayid Mawlana Cheikh Ibrahim Alaaji Asan bi, Alaaji Asan bi tey jàppale doomu aadama yi te Yàlla rek tax. Ku ñëw ci kër gi fekk ñu jàng xasaayid Mawlana Cheikh Ibrahima, loolu rek lañ ci war a jàng, ndax yow yaay mbokku Baay Ñas. Alaaji Asan, sëñ daaraa ngi nii toog di sa mbokk, ñuy ziare sëriñ bu baax, di ziare Sidi Abidin ñoom Cheikh Mahmoud ñoom Cheikh Ibrahima Baye. Waaye Asan, nii rek ngay mën a mel. Alaaji Mbaye bi teel sa baay tudd Babacar Marème la baayam tudd Babacar Marème, Marème mi ko jur Marème, Mati Xujo ak Abdou Xujo ak Uli Xujo ñoo bokk ndey ak baay. Xujo Caam la seen yaay tudd. Waaye Alaaji Abdoulaye Niass Ahmed la baayam tudd Ngajja Bakar Lamine Samba Coro Fall Samba Jeene Niass bés di leen jëlee ñun ñuur buur ba Jolof biir ba Kumba Njéeme parce que géeg leen Samba koo ci jëm jëm morom ma lii sama am daawaye lii bi wàcc Jolof jox ko doomi buur ba Jolof. Moo tax boo mel nii du leen jaaxal. Bàyyi lay jaay dafa wax ne ab sëriñ day laal ceddo, ndax sëriñ bu laalul ceddo sëriñ ko du saf xorom. Boo ko déggee mu lekk ko, boo ko xuppee mu daw. Waaye loolu dalu la. Samba Coro Fall, Coro Fall bu mu ngoo ngaawoo ma ko dugg ma jaari sa maam bu musaana xëy dañ koy xaayanal, bu tàkku saane ñu nappal ko ci dex bu guddee ñu jugal ko la ma saas mu tere fay saas daa ko jur teeg te la jaay jaafuñ ba la deere paal ëpp ñu war a samit sama waa ji. Alaaji Asan, nga baax, am personnalité, xam sa bopp. Alaaji Mbay ba jële ñas nii rek nga mën a mel. Maa ne woon naa nuyoo nii rek di ziar gi fi nekk lépp ñu ndékki. Jërëjëf.
حضرة طه قبل تكوين المكان.
صارما واسل الغواني.
الجنان.
صارما واسل الغواني وتزلزل الأغاني.
هو أكلي وشرابي وهو ديني وهو أنسي وهو كنزي وأميني وأماني.
صارما واسل الغاني وتزلزل الأغاني.
ورفيقي وطريقي وجوادي
صارما واصل الغاني.
بخير الخلق خير مرائي نرى شك والأسواء وكل مراء. صدق بليغ الليل سينطق عن هواه بل الوحي والتنزيل وحي سمائي. أريد بخير الخلق خير مرائي نرى شك والأسواء وكل مراء. عليكم بحبل الله للعبد واثقا فنهج يناوي زين شقائي. أريد بخير الخلق خير مرائي لا شك والأسواء وكل مراء. إن قلت هل الورد ناج محمد أقول نعم وردي لنيل شوائي. فما الورد إلا ذكر الله وحده تصلي على المختار خير الوراء. أريد بخير الخلق خير مرائي لا شك والأسواء وكل مراء.
وينكم لا
تنكروا عن جهالتي لبغي وعدوان
وعين جفائي.
أريد بخير الخلق خير مرائي لا شك والأسواء وكل مراء. رويدكم لا تنكروا عن جهالة لبغي وعدوان وعين جفاء. فقد بلغ الهادي وأدى أمانة هذا أذكر الهادو تصب الدجاء. أريد بخير الخلق خير مرائي لا شك والأسواء وكل مراء. أعلى مقاضاة بقف نبينا الكف الذي يخفو دون مراء. أريد بخير الخلق خير مرائي لا شك والأسواء وكل
سواء
الكون ليك ربي بمستوى المنتهى من صفوة العرب.
أحيي العلوم كذا أحيي المعارف لا لا ميل للشك والدعوى ولا الكذب.
أغث أغث يا مغيث الكون ليك ربي بمستوى المنتهى من صفوة العرب.
بظاهر الشرع ونور المبين ورب السالكين بلا شك ولا ريب.
أغث أغث يا مغيث الكون ليك ربي بمستوى المنتهى من صفوة العرب.
وذلك الفيض من ربي ومنشأه حقيقة المصطفى الجالي أمام العيب.
أغث أغث يا مغيث الكون لي كربي بالمصطفى المنتهى من صفوة العرب.
هو الرسول الذي تابت أرومته وصفة الناس أخا خير كل نبي.
أغث أغث يا مغيث الكون لي كربي بمصطفى المنتهى من صفوة العرب.
وهو الذي أسعد الكونين قاتبة وذاك صعدي وخبلي كان صعد أبي.
أغث أغث يا مغيث الكون لي كربي بمصطفى المنتهى من صفوة العرب.
يممته قاطئا أن غني عن درع وأن يلبي.
أغث أغث يا مغيث الكون لي كربي بمصطفى المنتهى من صفوة العرب.
تركت كل معين غيره وأرى فوزي بكل مرام في علا رتبي.
أغث أغث يا مغيث الكون لي كربي بمصطفى المنتهى من صفوة العرب.
وقدر المصطفى ما رمت من صغري واليوم قد شاب فوتي سيد العرب.
أغث أغث يا مغيث الكون لي كربي بمصطفى المنتهى من صفوة العرب.
لا تتركن هموما جاره المصطفى في الدين والحسب.
يا مضيء الكون كربي بالمصطفى منتهى من ثروة
حتى يتوب ندى دائم العجب.
أغث أغث يا مغيث الكون كربي بالمصطفى منتهى من ثروة العرب.
لأن من جاره طه الأمين فلا يرى مدى الدهر در البغض والغضب.
أغث يا مغيث الكون كربي بالمصطفى. أغث أغث يا مغيث الكون كربي بالمصطفى المنتهى من ثروة العرب.
يا أم قبر أمين الله من قلمي أزكى صلاة وتسليم مدى الحقب.
أغث أغث يا مغيث الكون من ثروة
نسكو فإنك الختم والمكتوم والملك.
أشكو إنه النسك فإنك الختم والمكتوم والملك.
كتمت في حضرات الحق ليس سوى المختار يدرك لا إنس ولا ملك.
إني بمدحك أشكو إنه نسك فإنك الختم والمكتوم والملك.
لكن تجليت للأكوان جملة
والمكتوم والملك.
لكن تجليت للأكوان جملتها إذ أنت أنت ومنك الفلك والفلك.
إني بمدحك أشكو إنه النسك فإنك الختم والمكتوم والملك.
اهد العبيد صراطا يستقيم به فإن برهام هذا عزكم النسك.
إني بمدحك أشكو إنه النسك فإنك الختم والمكتوم.
Ay barke Yàlla nangu ko, yonentu nangu ko, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dajaleel ko àddiya maamam, teg ko ci loxoom, mu ñaanal ñu, Yàlla nangul ñu suñ gàmmu.
Ayca.
Bu ko validé rek.
Loolu du yàgg, nu dajal ko àddiyey maamam, jox ko sërif, ndax moo fi nekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy màggal tey di ko gàmmul. Ñoom ñooy sëti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ayca, ñu dajaleel ko àddiyee ji, àddiyee Serigne Assane nee na képp ku ko jox, lépp loo dese rek Yàlla na ci barke jiitu.
Képp koo xam ne jox na ma, Ci leneen lañ doon waxtaan.
Waaw.
Waaye dafa mel ni maanaam xaatis moo wax ak ñun wala dañoo ilham nañu nañ ko def.
Ayca.
Ndax
ko def doo ko rëccu de.
Fépp foo xam ne 41 ña ngi fa rek, dañ jàpp ne waliyu Yàlla mi ngi ci biir.
Wallaay wallaay.
Te kenn génneewu ko ci moom mi.
Déedéet.
Kenn génneewu ci Mawlana Cheikh Zeyn Abidin mi.
Déedéet.
Kenn génneewu ci ñëpp. Cheikh Hani mi toog, kenn génneewu ci, kenn génneewu ci Demet Demet, kenn génneewu ci Cheikh Moustapha mi, kenn génneewu ci Cheikh Imam Cheikh Tidiane Konté mi.
Ndeysaan.
Demet Demet. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi amee dara ci sa poche, lu mën a am rek jox ma ko.
Ayca.
Ñu ñaan Yàlla ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ayca. Ci barke borom guddi ko, ci barke borom guddi gi.
Borom guddi gu tedd gii.
Addiye Seydina Muhammad la ñuy laajal sëtub Seydina Muhammad.
Ñëpp incha allahu taala.
Incha Allah.
Incha allahu taala loolu am na. Chérif damaan ko bi jaahi jaddikal karim. Mbooleem ñi fi teew seeni aajo Yàlla faj.
Amin yaa rabbal alamin.
Incha allahu taala.
Jërëjëf Cheikh Assane.
Macha allah.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu.
Jërëjëf Cheikh Moussa. Cheikh Moustapha ne Serif mi.
Jegal Cheikh Moustapha.
Cheikh Moustapha Brix mooy nuyoo, mu ne Serif mi.
Indi Chérif, indi ma téye.
Ñu ne Serif Cheikh Omar mooy waajuram.
Chérif Cheikh Omar Sidi Mouhamadul Habib.
Serif Cheikh Omar Sidi Mahamadul Habib moo ko jur.
Sidi Mouhamadul Habib Sidi Mahmoud.
Sidi Mahamadul Habib Sidi Mahmoud moo ko jur.
Sidi Mahmoud Sidi Bachir.
Sidi Mahmoud Sidi Bachir.
Sidi Bachir Sidi Mouhamadul Habib.
Sidi Bachir Sidi Mahamadul Habib.
Maulana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif.
Maulana Cheikh Ahmed Tidiane Serif radiyallahu anhu.
Moom la Cheikh Omar Fouti yaakaar.
Moom la Cheikh Omar Fouti yaakaar.
Moom la Alaaji Malick yaakaar.
Moom la Alaaji Malick yaakaar.
Moom la Alaaji Abdoulaye Niass yaakaar.
Moom la Alaaji Abdoulaye Niass yaakaar, borom pays bi.
Keroog bi baayam génne àdduna.
Ne keroog bi baayam génnee àdduna.
Baay dafa balaa loolu sax.
Ne balaa loolu sax.
Bi maamam Sidi Mouhamadul Habib jógee Algérie, ñëw fii ci dëkk bi.
Bi maamam Sidi Mamadou Habib jógee Algérie ñëw fii ci dëkk bi.
Ñu dalal ko Dakar.
Ñu dalal ko Dakar.
Maam Abdou Aziz Dabakh may ko kër.
Maam Abdou Aziz Dabakh mu baax ma may ko kër.
Ci li ma foog.
Moom ci lu mu foog.
Maulana Cheikh Ibrahima Niass.
Maulana Cheikh Ibrahima Niass.
Dafa yëkkati doomam bi ñu naan Seyda Umul Xayri.
Dafa yëkkati doom ju ñaan Seyda Umul Xayri.
May ko Chérif.
May ko Chérif bi.
Mu am ci Chérif Cheikh Omar.
Mu am ci Chérif Cheikh Omar.
Chérif Cheikh Omar moo ma wax ci boppam.
Ne Chérif Cheikh Omar moo ko wax ci boppam.
Man ci néeg Baay laa juddoo.
Moom ci néeg Baay Ñas la juddoo.
Ci kaw lal néeg Baay Ñas.
Ci kaw lalu Baay Ñas.
Ci 15 rajab mi nga xamante ne si la Baay Ñas juddu moom.
Ci 15 rajab ji nga xam ne ci la Baay Ñas juddu.
Mu boole dereti Rasulillah.
Mu boole deret Rasulullah.
Ak dereti Cheikh Ahmed Tidiane.
Ak deret Cheikh Ahmed Tidiane Chérif.
Ak dereti Maulana Cheikh Ibrahima.
Ak dereti Maulana Cheikh Ibrahima Niass.
Keroog bi Maulana Cheikh Ibrahima Niass di ko génte.
Ne keroog bi Maulana Cheikh Ibrahima di ko ngénte.
Dafa woo sëriñu Sénégal ñëpp.
Dafa woo sëriñu Sénégal yépp.
Seydou Nourou Tall teew.
Seydou Nourou Tall teew.
Maam Abdou Aziz Dabakh teew.
Mamadou Aziz Dabakh si teew.
Ak ñëpp.
Ak ñëpp.
Ke kii mooy sëti Cheikh Tidiane bi nga xamante ne moo jëkk juddu Sénégal.
Mu ne kii nag mooy sëtu Cheikh Tidiane bi nga xam ne moo njëkk a juddoo fii ci Sénégal.
Cheikh Ibrahima Niass dafa amoon yéene tuddee ko maamam Cheikh Tidiane.
Ne Cheikh Ibrahima Niass dafa amoon yéene tuddee ko maamam Cheikh Tidiane.
Waaye comme que Seydou Nourou Tall moo nekkoon maggu jotaay bi.
Waaye comme nag Seydou Nourou Tall moo magoon ca jotaay ba.
Moom lañ mayoon cëru tur bi.
Moom lañ mayoon cëru tur bi.
Mu tuddee ko maamam Cheikh Omar Fouti.
Mu tuddee ko maamam Cheikh Omar Foutiyou.
Kooku dafa màgg baax.
Ne kooku dafa màgg baax.
Baye Niass moo ko yar.
Baye Niass moo ko yar.
Li ma lay nettali nii.
Ne li may nettali nii.
Dégguwuma ko fenn.
Ne déggewu ko fenn.
Lu dul làmmiñu Chérif Cheikh Omar ci boppam.
Lu dul làmmiñu Serif Cheikh Omar mu baax ma ñuy fekk Wakaam.
Keroog bi muy tari alquran fii ci Medina Baye.
Ne keroog bi muy tari alxuraan fii ci Medina Baye.
Li maam Baye Niass deful.
Li lu Cheikh al Islam Baye deful rek keroog amul.
Te dafa woo waat Serigne Sénégal yëpp ñu teewoon ci gént gi ñëpp ñëwaat.
Ne daawoon Serigne Sénégal yi teewoon ci ngénte lépp ñëpp ñëwaat rek ndax fonk ko.
Après mu ne dafa amoon benn tuuma boo xamante ne gis naa ko ci taarix te bëggoon naa ko dindi ci shérif bi.
Mu ne dafa am tuuma bu mu yàgg a gis ci taarix te tuuma boobu nag bëgg na koo dindi teew ca jotaay booba.
Ndax depuis jamono Cheikh Tidiane Chérif ba léegi.
Ne depuis jamonoy Cheikh Tidiane Chérif ba tey.
Amul ci doomam wala sëtam.
Amul ci doomam wala sëtam.
Ku tari alxuraan.
Ku tari alxuraan.
Lu dul Chérif Cheikh Omar mi.
Lu dul Chérif Cheikh Omar mi toog.
Te gannaaw kooku.
Te gannaaw kooku.
Amul de.
Amul de.
Lu dul Sidi Mouhamadou Habib.
Lu dul Sidi Mamadou Habib mu baax mi toog ci suñ biir. Ndokk Yàlla.
Li ñu am nii lu rëy la.
Ne kon li ñu am tey ñun ñi gàmmoo fii kër Cheikh Assane bi tey lu rëy la de.
Chérif Cheikh Assane li muy def nii tamit di dajale ko addiya.
Ne Chérif Cheikh Assane bi tey lii muy def nii di ko dajale addiyee maamam Seydina Muhammad.
Am nañ ci yaakaar bu rëy a rëy.
Ne am nañ ci yaakaar bu rëy rëy rëy.
Ndax keroog bi ma umra Madinatul Munawwara.
Ndax keroog ne bu mu demee umra Madinatul Munawwara.
Ma nekk ci masjid Rasulillah
Mu nekk ci masjidu Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam toog ak way juróom.
Mu ngi daan fàttali jeunesse am ak maamam Cheikh al Islam.
Ne muy fàttali bi muy ndaw ak maamam Cheikh al Ibrahima Niass.
Mu ne ma bés.
Mu wax ko ne ko bés.
Taw amutoon ci dëkk bi.
Taw amutoon ci dëkk bi.
Ñii baykat yi yaakaaroon taw.
Baykat yi yaakaaroon taw.
Affaire bi jaaxal na leen.
Affaire bi jaaxal na leen.
Ñaan nañ def leen lu ne.
Ñaan nanu def nan lu ne.
Taw bi ñëwul.
Taw bi ñëwul.
Si la bàyyi ne ah nañ dajale addiya.
Ci la bàyyi ne nan dajale addiya.
Jox ko sama sët bi Chérif Cheikh Omar.
Jox ko sama sët bi Chérif Cheikh Omar.
Am naa yaakaar ne suñ ko defee.
Am naa yaakaar ne buñ ko defee.
Ma barke maam mi dinañ wàcc ci dëkk bi.
Barke maam yi dinañ wàcc ci dëkk bi.
Aajoom faju.
Aajoom faju.
Suñ aajo faju.
Suñ aajo faju.
Bi muy def noonu.
Ne bi muy def loolu.
Chérif amul sax 10 at.
Ne Chérif amul sax 10 at.
Mu ne dafa woo Sëñ Aliou Cissé xalifaam.
Mu ne dafa woo Seydi Ali Cissé xalifaam.
Mu ne waral képp ku nekk ci dëkk bi ñu indi seen addiya.
Ñu ne nañu wër ñu ne ci dëkk bi yépp ñu di seen addiya.
Keroog bi ñuy dajale addiya ba jébbal ko Chérif Cheikh Omar.
Ne keroog bi ñu dajalee addiya ji ba jébbal ko Chérif Cheikh Omar.
Mu ne ma man waxuma sax damaa dugg sama néeg rek mu commencé taw.
Mu ne man waxuma damaa dugg sama néeg rek mu tàmbalee taw, waaye Chérif dimbali ñu rek mu bañ a taw ba fekk guddi rek gàmm gi jeex.
Te mu ngi daan taw ay fani fan.
Ne mi ngi doon taw ay fani fan.
Baye Niass daawul añ wala reer lu dul maamam teew. Ba ki baayam teew.
Nee na Cheikh al Islam Baye daawul añ lu dul mu reer lu dul baayam daa teew Cheikh Omar mi.
Si Ci fan yooyu noonu dafay génn rek, saa yu daje ak Baay mu ne: "Maam, baa mu ngi taw?"
Mu ne fan yooyu nag saa bu dajeeg maam rek naan ko: "Ndax maam mi ngi taw?" Mu ne ko: "Waaw waaw."
"Ba am nga li nga bëgg?"
"Ba am nga li nga bëggoon?" Mu ne ko: "Waaw waaw."
Waaw, kon ñun de am nañ yaakaar
Ñu ne ñun am nañ yaakaar ci Seydi Habib bu baax mi toog ci suñ biir di deretu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, dinañ am lu ñu bëgg ci moom.
Xam nga ñun taalibe Baay.
Xam ne ñoom taalibe Baay.
Yonent Yàlla rek la ñu am.
Yonent Yàlla dong la ñu am.
Ak Cheikh Tidiane.
Ak Cheikh Tidiane.
Ak Baye.
Ak Cheikh al Islam Baye.
Te Chérif Cheikh Omar rek dajale ñetti yooyu yëpp.
Ne te Chérif Cheikh Omar rek moo dajale ñett yooyu nag ci benn jëmm.
Moom nekkul fii, mu ngi Cameroun.
Ne moom nekkul fii, mi ngi Cameroun.
Waaye doomam mu ngi fii.
Waaye doomam ju baax ji ngi toog ci suñu biir.
Teel wala sirru abi.
Te al wala du nag sirru la bii.
Doom bootu baay la.
Ne doom nag mooy mbootum baayam.
Kon mboot yooyu yëpp ñu ngi tawasulu ci ñoom.
Kon mboot yooyu ñu ngi tawasulu ci ñoom.
Di ndokkeel Cheikh Assane bi tey ndax daa mel ni moom rek ko am ci dëkk bi.
Ne ñu ngi ndokkeel Seydi Assane bi tey ndax daa mel ni lii direct Seydina Muhammad ji teew ci biir, yow dong yaa ko am ci dëkk bi.
Te Chérif bii sax moo tax ma xam ko.
Ne te Chérif bii toog ne moo tax mu xam la, wax nga ma ko.
Yàgg naa ak waa këram.
Ne yàgg na ak waa këram.
Màggam moom laa tuddee sama taaw.
Moom magam la tuddee taawam Cheikh Tidiane.
Waaw, kon dekk naa seen kër Nigéria.
Ne nekk na seen kër Nigéria.
Weer bu mat sëkk boo xamante ne man ak magam ñoo bokk benn lal.
Weeru mag sëkk moom ak magi si Habib mi ñoo bokk benn lal bu ñuy fanaan.
Kon bi muy wàccee fii keroog.
Ne keroog bi mu wàccee fii.
Mu ne ma: "Ñëwal nga fekk ma fii kër ki ñu naan kër Cheikh Assane bi tey."
Mu ne ko: "Ñëwal fekk ma fii kër ku ñu naan Cheikh Assane Biteye, nit ku baax la."
Sama mbokk la.
Sama mbokk la.
Ndax sama maam Seyda Umul Xayri.
Ndax sama maam Seyda Umul Xayri.
Ak baayam ak yaayam ñëpp.
Ak baayam ak yaayam ñëpp.
Ay waa kër Alaaji Abdoulaye Niass lañ.
Waa kër Alaaji Abdoulaye Niass lañu.
Waaye jikkoom.
Waaye jikkoom.
Kenn rawu ko ci.
Kenn raw ko ci.
Te sama xarit la.
Te xaritam la.
Te taalibe la.
Te taalibe la.
Te kuñ gërëm la.
Te ku nu gërëm la.
Te bëgg naa nga xamante ak moom.
Te
da ngaa bëgg lu baax te dama bëgg nga xamante ak nit ku baax yi.
Te bëgg naa nga xamante ak moom ndax da ngaa bëgg lu baax, te bëgg naa nga xamante ak Assane ndax nit ku baax la.
Teg ci tuddee nañ ko sama sëriñ Imam Cheikh.
Mu ne teg ci moom ñu tuddee ko sëriñam Imaam Cheikh Assane Cissé.
Imam moo ko yar.
Ne imaam moo ko yar.
Moo ko tariloo alxuraan.
Moo ko tariloo alxuraan.
Barke bu nekk ci moom.
Ne barke bu nekk Seydi Assane.
Ak jikko yi nekk ci moom.
Ak jikko yi nekk ci moom.
Ak international bu nekk ci moom.
Ak international bi nekk ci moom.
Gannaaw barke Alaaji Abdoulaye Niass di maamam.
Gannaaw barke Alaaji Ablaye Niass di maamam.
Ak way juróom ju baax ji nga xamante ne.
Ak way juróom bu baax bi nga xamante ne.
Ku ne xam na ko ci ñaan Yàlla ak lijaaba.
Ku ne xam na ko ci ijaaba ak ñaan Yàlla.
Imam Assane moo ko def.
Imaam Assane moo ko def.
Man dinaa yemale sama wax fii waaye di wax ne man kontaan naa trop ku nekk.
Cheikh Moustapha Brix ne sa mbokk mu baax Assane ne mi ngi yamale waxam fii waaye di wax ne moom bég na, kontaan na, xolam sedd na ci teew gi mu teew ci kër gi ànd ak yow gàmmu gi.
Suma gàmmu bi ma xamante ak moom ba léegi fii rek la koy def.
Ne bi mu xamanteeg yow ba léegi fii rek lay gàmmoo, dëgg la de.
Bu ma paree fii dem ci jumaa ji wasifa.
Ne bu paree fii dem ci jumaa ji wasifa.
Bu ñu wasifa ba pare ba julli gee jublu tant bi.
Ne bu nu wolu fee wasifa ba pare julli gee rek jublu tànt bi.
Kon ñu ngi koy ndokkeel.
Ne kon Cheikh Assane ñu ngi lay ndokkeel.
Di am yaakaar lool ci teewaay bi.
Di am yaakaar lool ci teewaay bi.
Di sant di gërëm.
Di sant di gërëm.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Di wax wasalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. Imam mooy wax. Ah voilà, imam Konté wax. Seydi Imam, ñu ngi lay nuyu di la siyaare. Tey ñu nekk ci bisu gàmmu mu yemoo alxames 4 septembre 2025 fii ci Médina Maulana Cheikh Al Ibrahim, kër Cheikh Assane Biteye mu baax mi. Ñu lay laaj nga indil ñu ay kàddu rek ci gàmmu gi, nu ngeen koy dundalee ak nu ngeen koy dundoo ak kàddu ci dëkk bi rek. Macha Allah.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital si nuyoo bi Chérif Cheikh Mouhamadul Habib, di yeggali waxu sama jarbaat Cheikh Moustapha ne loolu daloon papam moom dal na ko ci tumbu yàlla bi mu doon jàngee. Bés jot na bekkoor am fa, taw bi të. Cheikh Tidiane Wul Seyid nga xamante ni Mawlana Cheikh Ibrahim lay roy, mu jël Chérif ànd ak moom wër dëkk bi yëpp, kër gum dem mu taxaw fa, mu laajteel ko addiya, ñu génnee addiya bi, Chérif di fomp ñaqam, mi ngi sotteeku ci dëkk bi.
Balaa ñuy wër dëkk bi ba pare, asamaan si dafa meloon ni weer ndax leer, waaye si saa si la xiin taw. Kon li ba nekkoon ci baayam mi ngi si moom. Te yaa ko wax léegi ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu tuuma sërif yi si baayam la ko dindee, waaye moom itam noonu la wëttoo alquran. Ala kulli haalin, su amee, su Cheikh Hassan amee lii, man xam nga lu ma koy tënkee. Démb dama doon, maa ngi wasifa, ma gis dak Madina, ma jàngat Mawlana Cheikh Ibrahim lim njëkk a bind si Asan. Mawlana Cheikh Ibrahim Ruhul Adab la njëkk a bind. Te léegi ñëpp a ko war a waxtaanee si pays bi, ndax bàyyi li muy mosal nit, kum ko mosal soo moytu da nga bew, kum ko mosal boo moytu da nga bew. Ndax li mag ñi doon wut di tas seen kër yi, di miraas loo seen njaboot gi, moom la bàyyi di may xale yu gën tuuti. Fa asqatu asqaru atbaai unila fanaa. Bàyyi nee na moom toppam bi gën a tuuti, waxul si ndaw de, ki gën a tuuti le martaba am na jeex si Yàlla, te jeex si Yàlla dafa tëwoon ñëpp. Kon loolu noonu moo tax yar boobu noonu nga xamante ni moom la bàyyi bind Ruhul Adab, pays bi dafa ko soxla léegi. Ndax yu bëri dafa bëri daal, li ma wax xam ngeen ko. Moo tax démb damay wasifa rek, ma xalaat loolu, gis ni pays bi demee, ma ne yar bii dañ koo soxlawaat, dañ ko war a waxtaane si pays bi. Cheikh Hassan bii nag loolu laa gis si moom. Chérif Habib léegi loolu la ma wax, daf ne ma depuis ñu fi dajee ba léegi kanamam bim ñu doon teeroo bu gën a rafet, bu gën a sell rek la ñuy teeroo. Xam nga Chérif yi dara fëqut seen bët, ñun taalib bàyyi dara fëqut suñu bët ñun ñëpp. Waaye moom lim ñu wan mooy li bàyyi jikko boobu mu amoon, mooy basuusul wajh, nga xamante ni kanamam da koy firi si ñëpp. Te loolu nag mooy mbir mi, liggéeyal Mawlaana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Cheikh Mahi Cissé benn bés daf ne ma: Cheikh Tidiane, ma ne ko waaw, mu ne ma njabootu baay gi, ñun taalibe dañoo war a liggéeyal baay si ñoom, foofu lañ war a liggéeyale baay. Mu ne ma ñoom nag, ñoom dañoo war a liggéeyale baay si ñun. Wax boobu mooy mbir mi. Kon Cheikh Hassan njabootu baay la, ndax njabootu maam Alaaji la bu wér, boo xamante ni bu maam Alaaji naawoon moom day naaw, te loolu mooy njaboot dëgg. Wante ala kulli haalin xidmaal baay rek laa ko nawee. Xidmaal baay si ku raw foofu la rawee. Baay Ñas moom raw na ba pare, ku bëgg a raw xidmaal ko. Wa qad alima al aqwaamu anni mubarrisun wa min xasadin jaaru alayya wa uxlisu. Nit ñëpp xam nañ ne man raw naa ba pare. Mu ne nag ki ñaan moo tax ñuy jalgati sama kaw, di xiisal sama kaw rek, waaye ñëpp xam nañ ne raw naa leen. Léegi nag ku bëgg a raw, fexeel nga liggéeyal góor googu. Chaque jour dama koy wax, duma ko bàyyi di wax. Baay radiyallahu anhu dafa waxal boppam lettre boo xam ne ñun taalibe dañ ko war a mokkal di ko jëfee. Seydi Aliou Cissé la ko wax. Pourquoi? Seydi Aliou Cissé mooy xalifaam. Qum ala saaqil jiddi fi tadrisi wa xidmati lbustaani wa nasiti al ahbaaba fi xidmatina wa laysa fi maqsudana nafu anfusina walakin nafu aidun ilayhim wala karamata akbaru min alxidmati li fi xaqi man lahu basira walakin Allaha satara dalika litatafadala al ansibaau wa sawfa yandamu man qasara fi xaqina hina yabdu anna alkulla fi qabdati wala hawla wala quwwata illa billah wa laysa fi hada alkalaam sukrun wala gaybatun bal kalaamu naasixin sadara an isnin wa salaam. Loolu la bàyyi wax. Jógal nga taxaw nga xidmaal ma si jàngale, jàngale. Te bi jàng jotee moom jàng na, ndax dafa mokkal alquran, mokkal bu set bu wér. Te Madina karaama bu fi njëkk mooy mokkal alquran, ndax Baay moo ko wax: fal tajcalanna xifza kitaabika alkarimi karamati ila liqaika alazim. Moo tax doomu Madina bu bëgg a nekk karaamu Baay, da ngay fexe mokkal alquran, mokkal loo ko sa njaboot. Imaam Cheikh dafa am ku doomam di tëri alquran, mu ne ko: yow de moom tey am nga karaama Baay, ndax karaama Baay mooy mokkal alquran.
Te Cheikh Hassan gis nañ ci moom loolu. Mu ne del dajale sax matt mi pour indil ma, ma toggal ganu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sawar loowal soppe yëpp ñu liggéeyal ma, jublu ma ci sama njëriñ, njëriñ li si ñoom lay dellu. Mu ne karaama gënul rëy liggéeyal ma si ku am basiira. Wante Yàlla dafa ko suturaal ngir cër yi war ta yem. Dana rëccu nag, xal si naa rëccu. Bu lépp feeñee ne lépp a ngi sama ngëb gii man bàyyi. Lépp mi ngi sama ngëb gi. Mu ne wala hawla wala quwwata illa billah. Mu ne wax ji amul mandite de. Ma subbu mandi. Man waxuma loolu de. Fàdduwuma si pay bi de. Maa ngi teew. Mu ne wax ji si ndigal la ñëw. Wasalaam. Bàyyi loolu la wax. Man nag loolu laa gis si moom. Bu dul loolu moom xam na ko. Ñun taalibe Baay yëpp fulla lañ feesee. Suñ gisutoon lool duñ fi ñëw. Chaque jour dama koy wax, ñu ne ma Xasan yow sa xarit la, ma ne waaw, man su ma demee foofu Baay rek la ñuy waxtaane. Te man Baay rek laa bëgg.
Wallaay dëgg la.
Duñ jëw, duñ wax kenn dara. Ñun Baay rek la ñuy waxtaane. Waaw. Fii ku jalgati Baay si Sénégal wala feneen sax, saal bii dana la tifaare ay mbir yoo xam ne da nga réglé. Saal bii réglé na loolu. Pour wane ne fii Baay rek la. Te Baay kott la, Baay daal la, wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, gàmmu gi macha Allah, guddi guddi danañ gàmmu. Guddi fii mooy gàmmu gi incha Allah. Ndax Madina yëpp gàmmu la. Waaye ñun kër Xasan mooy gàmmu gi. Kon Cheikh Baye, bismillah.
Jërëjëf.
Allahumma salli ala
Xaar Cheikh Baye bi. Cheikh Baye. Bismillah. Cheikh Baye bi.
Chérif, ñu ngi ñaan ndigal.
Ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Mor. Waaw, dégloo leen waay ngir Yàlla. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Daanaka wax ji matu ko woon. Waaye bu ñu waxul rek dafay mel ni Cheikh Assane mii du suñu xarit wala du suñu kilifa, comme ni ma koy waxee. Te fu ma toog baat boobu dama koy wax, dama koy répété. Man sama kilifa la. Ndax imaam, yéen ñëpp jàng ngeen, yéen ñëpp xam ngeen bàyyi lim def. Bind na ay wasaaya yu bëri yoo xamante ne jël na ku gën a tuuti ci kër def ko muy xalifa, te bàyyi lu mu def loolu amatul wax. Sama kilifa la, ñëpp dañuy baaxoo di wax ne sama xarit la, fu ma toog mu toog fa. Bañ naa ko ba kër ga nga xamante ne mag sama yaay fa nekk, ñëm gën a bëgg ci xolam yaayam rek la bëgg, bëggut keneen ku du yaayam. Dama naan sax yow yaa ngi noonu say gan, bàyyi la ma dem kër Assane ak ay ganam. Te wolof dafay wax mu ne dañ naan bu nit baaxee.
Cheikh Zeynil Abidin, sama xarit, sama soppee, sama nijaay, comme ni nga ko waxee sëñ Daara. Di nuyu sama xarit, sama rakk Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha mi Chérif moo ñu boole. Chérif chaque jour bu ñuy wax dama naan ko dama yaakaar ne suñ diggante li tax mu am jàmm ni barke nii li ñu Chérif takkee la. Waaye ñi ngi nuyu Cheikhul Xayri, di nuyu Cheikh Ibrahim Niass bi tey sama xalifa, sama xarit, sama sëriñ, sama lépp. Di nuyu sama xarit yii, sama xarit yi démb yi nga xam ne bi ñuy ànd yaakaar naa kenn ku ci nekk yaakaaroo 100 francs, muy imam Seyda mi, muy Cheikh Niass mi, di suñuy sëriñ waaye di suñuy nijaay. Di nuyu sama xarit nga xam ne man daanaka damaa bëri woon, xawoon na bëri histoire lool, waaye damaa amoon fit ndax Cheikh Baye Diallo mii, ñoom Cheikh Niass mii duñ ma bàyyi ma wax fi lu amul. Lu ma dugg rek mu ñëw génnee ma ci. Ñu ànd ànd bu yàgg yàgg yàgg. Tey maanaam gàmmu xat na lool, waaye buñ mënee bàyyi seeni barab ñëw fii rek am na lu tax. Noonu laay nuyoo Moor mii nga xam ne comme ni ko sëñ Daara waxee, Moor moom fu mu toog rek jàpp na ne moom moo war a xidma nit ñi. Te yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xaadimul qawmi sayyiduhum, sayyidul qawmi xaadimuhum. Kon nag wax dëgg Yàlla, maanaam waxtu wu ne rek moom da ngay gis ci moom loolu. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu sama rakk, sama xarit nga xam ne moom sama lépp la. May wax ne ñoo bokk bàyyi, muy Modou Khoule mii. Yii ngeen fi gis ni yëpp, macha Allahu taala, daanaka ci ndimbalam la. Ndax man li may wax chaque jour rek, ñun préparé rek lañ man, Yàlla moo ko jaarale ci ñun. Teyit maanaam ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla buñ ci gis suñ bopp. Dama koy wax chaque jour na ko Khoule mu ne ma naam ak ñoom maam Bakar ñii, man leen man lii Yàlla daf koo jaarale ci sama loxo rek, gënuma leen, amaana sax yéen a ma gën, te yéen a may seedeel loo xam ne xamu leen ci li ma ne, Xamu leen bu ma tëjoo ci lu may ne, Yàlla rek moo xam. Kon nag ñi ngi gërëm ñëpp. Daanaka suma xol dafa fees loolu. Abdou Nasir, ñi ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Saaña mii nga xamante ne nii moom dafa ñëw rek bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Waaye cofeel gi li muy ëpp ëpp ëpp, mën naa wax ne Cheikh Moustapha mii moo ko def ci moom, ndax mi ngi koy waxtaanal ci Baye, waxtaanal ko ay taarix yoo xam ne moom it loolu ñor ko ba mu dem di gëstu loo xamante ne amaana maanaam nit a ngi ñëw sax jege te xamu ko. Kon nag lii yëpp ay dooleeku la, ay sant Yàlla. Maa ngi nuyu itam suñ grand Cheikh Baye Ñaan, Ibrahima Diatta, ñëpp daal maa ngi leen nuyu. Cheikh Jalaluddin, bàyyiwuma kenn. Ku ma tuddul rek jàppal ne tudd naa la ci sama xol. Aboul Abbas, maa ngi lay nuyu bu baax, as ji bu borom Maroc, macha Allah, bàyyiwuma kenn. Waaye Chérif mii, lépp loo xamante, waaw, lépp loo xamante ne nii Cheikh Moustapha wax na ko rek am na ci moom. Maanaam nit la ku baax, nit ku tedd, nit ku sell. Man damaa dem ba magam yi dañ maa wax ne ma: "Yow Chérif, yow yaay magam." Kon loolu lu rëy la. Papaam bi mu fi mujjee ñëw daaw daf na ma: "Boole naa la ak Chérif ba aljana." Gàmmu gi mu njëkk a dugg sama kër, gàmmu gi dafa neex a neex a neex ba man damaa tiit. Ma ne: "Waaw, lii mbaa jàmm la?" Ma toog bañ gàmmu ba ca suba ga, Cheikh Baye sama rakk ñëw, boobu 2014 la. Mu ne ma: "Kii laa bëggoon mu nuyu la." Ma ne ko: "Kan la?" Mu ne ma: "Chérif Sidi Habib." Ma ne ko: "Chérif lan?" Mu ne ma: "Chérif Sidi Habib ibnu Mawlana Cheikh Omar Chérif Haydara." Ma ne ko: "Tey laa leen ni rey." Ma ne ko: "Kii fan la fanaan?" Mu ne ma: "Néeg fii nangam ak nangam." Ñu génne booy defaral ko néeg. Keroog ba tey la fi am néeg, mus sa ñëw ci dëkk bi, te ku ne koy oo, ku ne soxla mu dalal ko, waaye heure bu ñëwee rek man ci Xasan rek laay dal. Kon nag loolu kóllëre la, Chérif, duñ ko fàtte mukk. Yal na Yàlla yokku sa taxawaay. Yow, yéen kenn du leen ñaanal loolu, ndax yéen da ngeen a dugg ci damaanu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jaddukum. Moo tax ñi ngi ñaan Chérif nga ñaanal mbooloo mi, képp ku fi teew. Duñu wax sax balaa déwén, balaa weer nga gis ci sa bopp yokkute goo xamante ni mosoo koo gis, ci ubbeeku, ci mucc, ci kaaraange, ci lépp, bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam jaddukum. Waaye Cheikh Ahmed Tidiane Imam Konté, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la nuyuwaat bu baax beneen yoon, ndax yow Yàlla moo ñu boole, Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu moo ñu takkee. Imam, yow fi nga mën a dal ci dëkk bi bëri na lool, waaye da ngaa bàyyi lépp ngir rek ne Assane daal gis naa ko mu bëgg bàyyi. Maa ngi ñaan Yàlla yaakaar boobu nga am ne bëgg naa bàyyi sax, Yàlla na ko Yàlla def ci man. Man daal sama xol fees na. Maa ngi ñaanal mbooloo mi yëpp, di leen wax ne kër gii, li may wax rek, kër ak daara la, ndax ñun dañoo yaroo ci kër goo xam ne daanaka daara la woon, ñu am royukaay boo xam ne muy Cheikh Imam Hassan Cissé radiyallahu anhu. Nga xam ne man damay wax ne booy lépp lu ngeen gis ci façon yi rek, ñun dundal nañ ko ay 98, 99 ci kanamam. Maanaam yii nii man damay wax booy ne ay bonus la, te yaakaarootuma ñu gis yu baax yooya mu daan def wala yu mel noonu. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem, taas ñu ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Yàlla nangul ñu suñu gàmmu, nangul ñu suñu ñaan Yàlla. Lépp luñ ci jëf ci lu baax, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Buñ ci rëccalee sax, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal, waaye Yàlla buñ ci rëccalee, bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi kontaan, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sall Baye Sall Barham, moom ku baax la, ku am itte la. Fan yii yëpp mi ngi may oo, wax dëgg Yàlla, ak yow mii. Te loolu yitte la rek, bàyyi lay xidma rek. Kuy xidma Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu, doo tayal, doo sonn, ndax comme ni ko imaam waxee rek, képp ku am basira rek da nga liggéeyal Baye. Te yéen liggéey bii ngeen di liggéey moo gën a kawe lépp. Maa ngi nuyu zikarkat yi, maa ngi wax ne yéen daanaka yéenay VIP yi, ndax yéen yéenay tudd Yàlla, di def am daax yi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim mi ngi ko taggee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di gërëmaat Cheikhul Xayri mi beneen yoon, di la seedeel Cheikh Moustapha ne ku am ci yow cofee la ngi nii. Waaw, keroog nee naa ko yow da nga maa neex, ndax da ngaa niru sa waa ji ci mën a solu, Cheikh Moustapha. Ma ne ko te man ku bëgg solu dama koy bëgg. Macha Allah, ñi ngi gërëm, ñi ngi sant, ñi ngi ñaan Yàlla gàmmu gi daal Yàlla nañu ko Yàlla nangul ci barke yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu yëf yi neex neex neex, lum taaru taaru taaru, Yàlla na xol yi aju ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi jaay rasulillah wa sallallahu alayhi wa sallam ala nabi.
Chérif ñaanal.
Ñëpp incha Allahu taala. Ubbeeku yu mag Wér, jàmm, sutura.
Sama waa jamay milliard.
Amin ya rabbal alamin.
Amin ak yëpp.
Amin ya rabbal alamin.
Amin.
Tàllal leen. Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin.
Amin ya rabbal alamin. Yàlla na suñu borom.
Abdou Nasir Kodi. Kay malam Kodi.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.